Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Mame Birame Wathie, nekk journaliste biir Walfadjri, ginnaaw ba kii di Ismaïla Madior Fall jógee nekk ministre ci réew mi di Sénégal te war a daal di dellu biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar di fa jàngale, kookee yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci kaawu kookee di Ismaïla Madior Fall. Ne kaawu kii di Ismaïla Madior Fall ci ñaari plan nga koy daal di analyser ci réew mi di Sénégal. Ne bu ci jiitu moom mooy sur le plan juridique, waaye tamit ne beneen bi ci topp moom mooy sur le plan moral. Ne sur le plan juridique, kii di Ismaïla Madior Fall, avant muy bokk ci gouvernement kii di président Macky Sall, daa daal di bind livre daal di xamal kullu sénégalais que ne ci réewu Sénégal jeex na tàkk, benn président waratutu fee xalaata sax naan dafay amal ay troisième mandat. Waaye ne kookee ginnaaw ba mu bokkee ci nguuru réewu Sénégal, moom si wàllu boppam moom moo daal di andi luñ dippee théorie du troisième mandat ci réew mi di Sénégal. Ndax kookee da doon wax que ne bu fekkee ne kii di président Macky Sall ne daa bëgg a présenter troisième candidature am ci réew mi di Sénégal, ne bu amee 2 millions de signatures, ne kookee bu ko neexee mu daal di présenter candidature am directement sans mu jaar biir conseil constitutionnel. Kii di Mame Birame Wathie daal di wéyal ne théorie boobee kii di Ismaïla Madior Fall amaloon ci réew mi di Sénégal sababoon na ay manifestation yu tar amoon ci réew mi di Sénégal ba ay nit ñàkk seen bakkan. Donc ne kookee bépp théorie bu mu fi amaloon ci réew mi di Sénégal te loolee daal di jur ay tooxi duuna, ne justice da ko war a àtte ci li ni mel. Waaye tamit ne sur le plan moral, kookee di Ismaïla Madior Fall xanaa ñi mu wut a jël saagam dem ba biir université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar, ay étudiant toog mu ne da leen di jàngal. Ndax ne kookee di Ismaïla Madior Fall lépp lu muy wax ci texte ba mu demee ci pratique nekk ab politicien daa def le contraire. Ne kookee di Ismaïla Madior Fall sax doon toog ci plateau di wax ko naan da ngay amal distinction jëmale ko ci Ismaïla Madior Fall politicien ak Ismaïla Madior Fall professeur. Ginnaaw li ni mel, mbër mi dippee woon boppam Moustapha Gueye 2, nekk ancien lutteur, ancien gloire ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kii président Macky Sall te ne kookee te doon manipuler mbër yi ba mu nekkee président ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di président Macky Sall ci période ba mu daan boom sénégalais yi dafa oolu woon le monde de la lutte, maanaam ñu ëpp ci promoteurs yi, ñu ëpp ci bërekat yi, ñu ëpp ci ancien gloire yi, waaye tamit représentant wu amateur yi, ngir ñooñee daal di koy fekk ci biir palais de la république. Ne ci ndaje loolee nag, kookee di président Macky Sall digoon na mbër yi que ne dina jël 500 ci ñoom, defal leen ay formation ba noppi jox leen ay financement. Waaye ne kookee di président Macky Sall fexe na ba mbër yooyee daal di am formation bi, waaye ba mu desee lu dul ñu daal di leen di financer, ne ba tey ba gannaaw suba benn mbër jotul dërëm ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne kookee di président Macky Sall waxoon na mbër yi tamit que ne dina leen uutal ay liggéey ci liñ dippee programme xëyu ndaw yi. Ne ci waxtu boobee kii di Pape Malick Ndour moom moo nekkoon ministre de la jeunesse ci réew mi di Sénégal. Waaye ne ba tey ba suba benn mbër amul ci dige président Macky Sall boobee. Gannaaw li ni mel tamit ne kookee di président Macky Sall diggoon na leen liñ dippee couverture de maladie universelle. Waaye tamit diggoon na leen que ne dina leen daal di boole ci logement sociaux yi nam amal ci réew mi di Sénégal. Waaye ne ba gannaaw suba kenn ci ñoom jotul dara ci dige yooyee nga xam ne kii président Macky Sall amaloon na ko ginnaaw ba mu leen boolee ñoom ñëpp daal di leen di yóbbu biir palais, daal di leen di manipuler, daal di leen di def comme ay bétail politique. Ginnaaw li ni mel, kii président Bassirou Diomaye Faye ci conseil ministériel bi mu daan amal démb génne woon na bale bu mu yoroon ci campagne électorale yi, daal di balewaat, bulewaat, daxaat ay DG yi nga xam ne ci régime kii président Macky Sall lañ bokkoon. Waaye tamit jëlaatoon na ay décret daal di tabaat ay alliés yi nga xam ne ñoom ñoo doon ànd ba muy daal di métti, ñoom ñoo bokk ay idéologie te ñooñee ñëpp dañoo bëgg rupture am ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel nag, kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dina si tabb lu tollook 42 personnes. Ci 42 personnes yooyee nag, ñu ci gënoon a fës mun nañ see lim kiñ dippee Dame Mbodj mi nga xam ne dafa am maîtrise en anglais. Kooke daal dina koy def directeur général ci société biñ dippee Sojipsa. Waaye tamit ginnaaw kookee di Dame Mbodj, kii di président Bassirou Diomaye Faye daal nay tabb kiñ dippee Mama Aïda Mbodj mi nga xam ne doctorat ci gouvernance territoriale la daal di am. Kookee jël na ko daal di koy def directeur général ci société biñ dippee DER. Waaye tamit kookee di président Bassirou Diomaye Faye jëloon na kiñ dippee Habib Sy mi nga xam ne commissaire aux enquêtes économiques la doonoon avant muy dem retraite, daal di koy def président du conseil d'administration ca biir Sénélec. Waaye tamit kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinañ jël ki ñu dippee capitaine Touré mi nga xam ne master 2 la yore en droit public, daal di koy def directeur général bu jiite ASP yi ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay jël ki ñu dippee Toussaint Manga mi nga xam ne ci détenu politique yi la bokkoon, te li ni mel sababoon ñu daal di koy dàq ci poste de médecine bu mu doon occupé. Kookee kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy fal directeur général bu LONASE. Waaye tamit ki ñu dippee Mariam Soda Ndiaye di ancien député ci réew mi di Sénégal, kookee tamit kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy tabb si boppu commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kuréel gi ñu dippee OCRTIS, Office central pour la répression des trafics illicites des stupéfiants, di kuréel gi nga xam ne lu ko tax a jóg moom mooy mu daal di xeex sinébar ci réew mi di Sénégal, maanaam drogue. Ñooñee ñoom ñoo teg loxo ci doomu ki ñu dippee Idrissa Seck, di politicien bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal. Lu sabab ñu jàpp bandi yooyee nga xam ne doomu Idrissa Seck bi si la daal di bokk, moo ngi bàyyeekoo ci benn xibaar bi nga xam ne dañ ko xibaaroon kuréel googee ñu dippee OCRTIS Sénégal. Ñooñee nag dañ leen a xamaloon ko ne daa am groupe bu huit nit yu nekk ci réewu Sénégal, te ñooñee trafic international de drogue la ñuy amal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw bañ jotee information boobee, waa OCRTIS dañoo amaloon ay opération ci ñetti région ci réew mi di Sénégal, te muy région bu Dakar, région bu Kaolack ak biir Mbour, ngir mën a jàpp bandi yooyee. Ñooñee nag bañ leen di teg loxo, ñoo ngi leen fekk ñu daal di yore lu tolloog 18 kilogrammes de cocaïne. Ñooñee tamit fekkoon nañ ci ñoom xaalis gu bëree bëri bi nga xam ne dafa nekkoon en dollar ak en livre sterling. Waaye tamit ñooñee fekkoon nañ ñu daal di yore quatre oto yi nga xam ne moom lañ doon daal di trafiquer seen drogue boobee ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw bañ leen jàppee nag, daal dinañ leen di placer en garde à vue, te bu fekkee ne liñ leen di jiiñ loolee am na, dinañ leen daal di yóbbu directement ci chambre criminelle. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.